Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu di jiital Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Amsatu Mbàkke, sama wasila, sama bunt ci Sëriñ Touba. Am na tey lu mu bëgg lu waxtaane ko nun waa kër Sëriñ Touba ñëpp, ci wormay Sëriñ Touba ak wormay dëkkam bii ci di Touba. Képp koo xam ni tuddati nga Sëriñ Touba, nga bañ caa teg lu juunu, ndax tudd Sëriñ Touba pare teg ca lu juunu, ku nekk xam na ni jaaduwul. Ndax Sëriñ Touba yi kim ni daan topp ko mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko tudd da nga naan sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax worma te worma jooju waris na ko mën a may Sëriñ Touba. Sëriñ Touba, képp ku koy tuddoo wala nga di ko yëkkati ko wala nga di ko wuute aw tur wala nga di ko daraja woo, war ngaa xam Sëriñ Touba mooy kan. Te njabootam gi fi nekk, lépp lu waay wax ci ñoom lu dul ak ñoo bëgg Sëriñ Touba, waxoo dëgg. Lépp lu waay wax ci ñoom lu dul ak ñoo roy Sëriñ Touba ci muñ, ndax muñ rekk moo tax lu bare bari nit ñi me koo def wala nga ñeme koo wax te dara du la ca fekk. Te loo lu waay wax rek mën nañ koo faj, waaye dafa am foo xam ni ñoom dañ faa roy Sëriñ Touba ci duñu tooñ, te ku leen tooñ ñu jéggal la. Waaye nag ki nga xam ne du tooñ te ku ko tooñ mu jéggal la, ku dis gor war nga koo moytandikoo tooñ. Kon nañ wormaal Sëriñ Touba ci turam bii, wormaal Sëriñ Touba ci dëkkam bii, wormaal xësee ci Sëriñ Touba yii, wormaal sëti Sëriñ Touba yii. Fu waay man di bokk, nangul nañ la ko, ndax Sëriñ Touba lañ cey bokkee du sant, du ab juddu, baax ak bëgg lu baax rek moom la ñuy bokk ci Sëriñ Touba, ndax mooy ndonol Sëriñ Touba. Ku ci nekk rek ndonol Sëriñ Touba. Waaye nag tudd Sëriñ Touba ba noppi teg ca lu juunu, ah loolu moom lu mata moytandiku la, ndax lu yar luy teggin du taalibe nag, du sopp Sëriñ Touba yi nag. Te képp ku koy def itam na la leer ni la maanaam yaa ngi def loo xam ne teguwut ci yar, teguwut ci teggin, teguwut ci taalibe, teguwut ci wormaal Sëriñ Touba. Wasalaam.